Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di ñëwaat ci suñu vidéo tey, di wax ne ba tey ñoo demaat suñu seen YouTube rek, foofu la vidéo yi eggee. Mu nekkaat wàllu tabdil boo xam ne dañ leen koy indilaat. Maanaam tabdil mooy weccee xaalis, ku bëgg xaalis. Bii nag maanaam ñaari conséquences yi la am. Somme bi lii ñu ci def bu mu ko paase muy 600 000 francs, bu mu ko paase. Beneen conséquence bi mooy bu ko liggéey ñaari yoon ci at mi, bu ko liggéey ñetti yoon ci at mi. Soo ko liggéeyee, bala nga koo liggéeyaat na nga toog 6 mois yu mat sëkk soo ko liggéeyaat. Maanaam boo ko liggéeyee ci mois bi, na nga toog 6 mois yu mat sëkk soo ko liggéeyaat. Ñaari at mi daal, ñaari yoon nga am sañ-sañu liggéey ko ci, mais amoo droit liggéey ko ci ñetti yoon. Kon mi ngi nii. Léegi nan lañ koy liggéeyee? Da ngay bind baat bi ñu gis nii, lii allahu hayyun qayyumun fi jidiha, moom ngay bind 353, nga bind ko ci feuille blanche. Boo ko bindee 353 ba pare, nga bind xaatim bii comme nii ñu ko bindee, nga bind xaatim bi. Boo ko bindee comme nii ñu ko bindee, gis nga baat bii muy baatub allahu bi, moom ngay dugal fii ci baytul xaal bi, nga tijj ko, dugal fi somme bi nga bëgg, 600 000 francs yi. Boo bëggee lu gën a néew it, nga dugal 400 000, 100 000, 50 000 ba 25 000 bu la neexee, mais bu mu passé 600 000, bu mu passé 600 000. Bu passé 600 000, conséquence am na ci. Boo ko liggéeyee ñaari yoon ci at mi, conséquence, ñetti yoon ci at mi, conséquence am na ci. Kon ñaari conséquence yooyu la am, mais amul beneen lor. Léegi nag boo ko bindee nii ba pare ci feuille blanche, mbind mi ak xaatim bi yëpp, da ngay wutaat beneen kayitu 10 000. Beneen kayitu 10 000 ngay wut, nga bind ci xaatim bi nii kese. Xaatim bi doo ci bind lii, mais xaatim bi nii kese nga ciy bind. Nga jël benn sijaada bi ngay toog di wér, di nga jël kayitu 10 000 bi, nga dugal ko ci ron sijaada bi. Boo ko dugalee ci ron sijaada bi, nga wut libaanu zakar. Libaanu zakar moom ngay wut. Boo ko wutee, nga indi ko sa kër. Léegi dimanche ci guddi nga koy commencé. Dimanche ci guddi looy def? Da ngay jël saafara sii. Saafara si nag, boo ko xoojee ba pare, da nga ciy def ñett yi: mboq ak dugub ak gerte. Lu ci nekk nga wut juróom-ñaari pepp def ko ci saafara si. Dimanche ci guddi nga dugg fenn fu set, fu laab, mu doon toilette sa néeg wala yooyu, nga sangoo saafara si. Boo sangoo ci saafara si ba pare, nga génn, ñëw toog ci sijaada bi, sol sa yére, ñëw toog. Yére yu weex taar nag ngay sol, doo sol yére yu xonq, doo sol yére yu ñuul, mais yére yu weex taar ngay sol. Bu la neexee nag tubéy ji mën naa doon beneen couleur, mais yére yi moom, mbu mi moom, yére yu weex lay doon. Te it na doon bu gudd boo xam ne tubéy ji bu doonul beneen couleur, bu doonee beneen couleur bi bu mu feeñ. Nga ñëw toog. Boo toogee léegi, après nga taal cuuraay libaanu sakar boobu noonu. Boo ko taalee, taal ko lu tolloog ay 5 minutes, 10 minutes, nga bàyyi ko muy saxaar ba néeg bi xeeñ xonu cuuraay li, nga soog a jël sa kurus, daal di wér di baat bi, toog ci kaw sijaada bi nga xamante ne fi nga roof 10 000 bi, wér di baat yi: allahu hayyun qayyumun fii jiidiha 353. Soo ko wérdee 353 ba pare, nga jël sa kurus teg dem. Altine ci guddi nga ñëw jëlaat saafara si, sanguwaat, ñëw taalaat cuuraay li ba néeg bi xeeñ xonn, sol sa yére yu weex comme ni ñu ko waxee woon, jëlaat sa kurus, defaat 353 allahu hayyun qayyumun fii jiidiha. Mardi ci guddi nga ñëwaat, mercredi ci guddi, jeudi ci guddi, vendredi ci guddi, samedi ci guddi, yëpp nga ñëw. Boo ñëwee jaaraat fi nga jaaroon. Boo ko defee samedi, boo wérdee ba pare ci guddi gi, nga bàyyi mu fanaan. Boo xëyee suba teel dimanche, nga ñëw yëkkati fi nga tegoon 10 000 bi, nga xool. Boo yëkkatee fi nga tegoon 10 000 bi, incha Allah somme bi nga defoon ci xaalis bi di nga ko fekk foofu noonu mu tege. Somme boobu nag xaalis bu lew la boo xamante ne mën nga cee jënd, mën nga cee def lu la neex tey du def dara. Waaye boo ko liggéeyee, bu ko liggéeyaat fii matul 6 mois. Bu ko liggéeyaat, mu waxaat ko encore, fii matul 6 mois bul ko liggéeyaat. Yaakaar naa leer na nañ, am na yaakaar ne lépp leer na, duñ ci war a leeralal dara. Képp koo xam ne lañ ci wax am na leneen lu ci intéressé lu ñu waxut, nga wax ñu ko ñu dégg, incha Allah ñu tontu la ci commentaire yi. Nii ngay bind allahu hayyun qayyumun fi jiidiha 353, bind xaatim bi ci feuille blanche, def ci gerte ak mboq ak dugub, def ko saafara di ko sangoo. Jëlaat xaatim bi, bindaat ko ci benn kayitu 10 000, teg ko, wut libaanu sakar comme ni ñu koy waxee, ak yére bu weex moom ngay sol ba wér, taal cuuraay li, jël wér lii comme ni ñu ko waxee, somme boobu, lim boobu noonu ba mat une semaine. Xaalis bi nga xamante ne moom nga defoon ci somme boobu noonu, bu soobee Yàlla, incha Allah di nga ko fekk. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax nag, di wax ne ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, tawfeex. Di wax ne nag wax dëgg Yàlla jot moo xawut am rek fan yi, moo tax suñu vidéo daanaka muy xaw a tardé, waaye ñu ngi si jégalu bu baax a baax. Suñu sañoon sax suur ngeen jëriñoo suñu xam-xam. Jërë ngeen jëf, tawfeex.